Tuti bul topp Walid ñëw na. Kulla xallaafin, képp koo xam ne gëñaa kon la ci ay kàcci, mahiinin, nekk ku xeebu, hammaasin, nekk koo xam ne jëwaa kon nit ñi la, masaa'in, kay doxaa kon bi namiimin, ci rambaaj, mannaa'in, kay terexaa kon lil xayri, ci xalal, ku nay la, mu'tadin, ku mën a tooñ la, asiimin, ku bëri bàkkaar la, uttilin, ku ñaaw jikko la. Baada zalika, gannaaw juróom-ñeenti jikko yooyu yëpp, zaniimun, kuñ sokk la ca baayam waaye jurut ko. Lu tax muy def lii nag? An kaana, ngir lim nekk za maalin, di borom alal, wa baniina, nekk boromi doom. Iza tutla, ndéem jàngeef na alayhi, ci moom, ayaatuna, suñu aaya yi, qaala, mu ne lii du dara lu dul asaatirul awalina, duuti way njëkk ña rek. Sama borom ne sanasimuhu, danañu màndargal ko, alal xurtumi, ca bakkanam bu ñaaw boobu ba mel ni bakkanam mbaam xuux. Lii danaa ko ko def. Kon xurtuum bakkan lay tekki, waaye arab du ko wax lu ñaari bakkan: bakkanu xinsiir muy mbaam xuux, wala bakkanu fiil muy ñay. Mu ne ko nag sa bakkan baa ngi ñaaw ba mel ni bakkanam ñay, mbaa mu ñaaw ba mel ni bakkanam mbaam xuux. Ñenn ñe ne keroog xare Badar lañ ko gaañ. Déedéet, demutoon sax Badar, rey bokku ca woon, waxin la. Waaye dafa ko bëgg a wan ne ko rek 50 jikko yi ma xasee la, dafa mel ni ab tampon la bu ma la tamponel sa bakkan bi. Ku la gis rek gis loola. Ndax nit ki bu ayib nekkee ci xar-xaramam day teel a fés, day neex a gis. Tey sa bët bi bu amoon problème rek, ku la gis, ku la xool gis ko. Sa xar-xaram bu amee problème rek, ku la gis rek maanaam xam ko. Rawatina sa bakkan bi nag. Yàlla nag ne ko 10 jikko yu bon yi yëpp nekk naa ko def ko benn tampon mu dekk sa kaw bakkan bi, doo teqali koog moom ba ba ngay dee. Ku la gis gisaale ak moom. Loolu la namu ci sanasimuhu alal xurtum. Su ko defee nag, gis nga juróom-ñeenti jikko yi ko Yàlla xasee. Kon bi ci njëkk nee na ko xallaafin. Kon nañ ko bàyyi di gëñ, te li ngay gëñ dara du ci dëgg. Moo xam commerçant nga, moo xam leneen nga, da ngaa bëgg ba jàll rek, bëgg a jàll rek. Kon képp koo xam ne yaa ngi gëñ te li ngay gëñ duhul dëgg rek, li Yàlla xasee woon Walid bokk nga ca. Mahiinin, ku xeebu. Ku xeebu mooy kuy dugg ci ay détails. Lu détail gën a tuutee nga dugg ca. Kilifa du dugg ci ay détails, waaye waxi détails yu sew yu ñàkk solo lu ne nga dugg ca, kooka boo ko defee rek mahiinin nga, baaxut. Kilifa du déglu détail, kilifa du dugg ci détail. Waaye bi ci tegu mooy hammaasin. Koo gis mu nekk nit ku sew, jëwkat foo ko fekk dafa sew. Foo toog rek yaa ngi nekk di jëw nit ñi, te li ngay jëwee nit ñi yaa leen ëpp sikk. Hammaasin mashaa'in bi namiim. Waaye foo toll ñaar ñu juboo dafa mel ni feebar la ci yow. Da nga mën a fexe wax a wax luy sookale bañ yàqoo ñoom ñaar. Kooku mooy namiim. Na mooy yonent bi wax na ko sax: laa yadxulu jannata nammaamun, du tàbbi aljana, du rambaajkat. Fii la ko Alquran tudd. Gis nga ko tamit fële ci hadis tamit. Boo demee hadis yi wax ci rambaaj, ñaari hadis rek la. Bokk na ci laa yadxulu jannata nammaamun, rambaajkat du dugg aljana. Ak hadis bi yonent bi ne dem naa ci ay armeel, am na ñuñ fay mbugal. Lañ leen mbugale sax ñoo foogoon ne garaawut. Kenn ka bu daan tuur ndox du ferlu, keneen ka dafa daan rambaage diggante nit ñi. Kon rambaaj baaxut. Jël fii toxalee wax fële, toxalee wax fële, baaxut. Moo tax ndaw loo gis muy ndawal ñaari pénc, boo xeboo ragal ko. Ndawal ñaari pénc, foo ko fekk rambaajkat lay doon. Dem fee tey nga reeree ji fa, ëllëg nga reeree ji fële. Tey nga toog ca gara place bële, ëllëg nga dem fële. Yaay yóbbu, yaay andi. Kon maanaam nammaam baaxut. Laa yadxulu jannata nammaam. Mu ne ko tamit bi ci tegu, ku mën a tooñ la, tooñkat baaxut. Ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yawmal qiyaama. Ba ca tegu tamit, bàyyi leen koo xam ne tamit asiim, ku bëri bàkkaar la. Façon bàkkaar yëpp mooy na ko Yàlla. Sàcc na, fen na, mooy na, def na lu ne. Waaye la ci gën a yéeme, uttilin, ku ñaaw jikko la. Ku ñaaw jikko la, ku mu jëflanteeg lor la. Ñu ne ko xanaa doy na nag? Mu ne ba'da zalika zaniim, doomu njaalo la. Yàlla mën a xaste. Yi xas Yàlla mosu koo xasee kenn. Boo demee ci mufassiruuna yi nag, coow nañ ca, jël wax yu bari di ko askane doomu njaalo. Ba am na xadis bu ne ay doomu njaalo du dem aljana, doomaatam du dem aljana, du demaat aljana. Laa yadxulu jannata waladu zina wala waladuhu wala waladu waladihi. Dana bëri di. Boo demee nag ci benn téere bu ñu tuddee Kifaayatu Raaxibiina, menn mag moo ko liggéey, Maam Alaaji Malik wax na ca wax yu am solo. Mu ne xadis bi même bu wéroon dañ ko war a taawil. Taawil ga, au lieu que nga ne walit, walad bi namu ci doom ji, mais walad bi maanaa waalit. Doomi njaalo jo defut dara, bu jàngee jub ragal Yàlla mat na imaam. Sib nañ rek mu nekk imaamu ratib, Mais nekk imaam, deuxième imaam ak yëpp dara nekku ci, mën na ko. Defu dara, dañ koo def rek. Wala ndax la wala taziru waaziratun wizra uxraa. Bàkkaar bu baay ja yaay jay def, Yàlla du ko jël di ko ca xatte nag. Kon moom defu dara, xataa yaay ja ak baay ja lañ def sax la mu rëy rëy, bu ñu tuubee jéggalu ko Yàlla, Yàlla jéggal leen. Rawatina nag ki nga xam ne defu dara. Kon mu ne même bu hadis bi wéroon, dañ ko war a taawil. Doo waxati doom ja, mais baay ja la ca namu. Doom ja, mais doom ja, baay ja du doom ji, baay ja la ca namu ak yaay ja, waaye du ñoom. Waaye arab mooy baaxoo lu nit ki bëri def mu tuddee ko doom. Gisoo ku bëri looy tukki lu muy wax? Ibnu sabil, doomi yoon. Xam nga doom mënu laa jur, da ngaa bëri looy tukki rek taxoog yoon. Ku bëri looy dem di xare ji lu muy wax? Wala dul xar bi, doomu xare, ngir bëri li ngay xare. Kon tamit ku bëri looy njaalo dañ la tuddee wala du sina. Waaye moom mooma defut dara. Moo tax Aïcha dafa dégg mu ne Abi Hurayra moo solo ne yonentoo wax ne wala du zina charu salaasati, mooy ki gën a bon ci ñett ña. Fu ko mos a waxee rek Abi Hurayra wax loola, ñu ne yonentoo ko wax rek, Aïcha ne déedéet, xayru salaasati, moo gën ci ñett ña. Mu ne xadis bu ne boo koy wax da ngaa war a xam xadis ba lan mooy sababu nusool ba. Lu ci bëri tey mu gaañ ñu, da ngay jël fekk benn thème, nga jël ca benn xadis, jukki ko, indil ko nit ñi, bëgg leen cee agressé. Te dafa bëri yum ànd ak yam ànd ak yëpp, benn boo ca bàyyi doo mën a dégg li ngay wax, doo koy mën a déggal ñeneen. Kon boo mënee bëgg a càmbar doomu judduwut ci yoon, da ngay indi xadis ca wax yëpp. Su boobaa si ngay mën a xam benn bu ne noo koy classé. Mu ne boo déggee yonentu bi ne maanaam wala du zina charu salaasati, mu ne duwutoon dara, benn yahud la woon bu dëkkoon ak yonentu bi di ko lor, wax ju bon ju ne mu ko koy teg ci deram. Yonentu bi ne kii ku bon la de, ku bon a ngi nii. Gaayee nag ne ko kaay ñi xamal la loo xamutoon ci moom, li muy bon bon judduwut ci yoon. Mu ne yee kon de kii charu salaasati moo gën a bon ñett ña, moo gën a bon baayam, gën a bon yaayam. Lii tax mu wax loola. Kon bu waxee loola ca kooka nga bëgg a jël yóbbu ko ca ñëpp, musiba lay doon. Moom kay mënta gën a bon ñëpp, mënta gën a bon yaayam ak baayam. Yaayam ak baayam a def loola kay, te moom defu dara. Kon xadis bu ne boo xamul sababu nusul ba bëgg koo waxee, da ngay agressé nit ñi te fekk demee xut noonu. Beneen bi mooy tamit beneen xadis bi Abi Hurayra moo ko andi, mais sababu nusul ba da koo réer. Aïcha ko wax. Mu ne yonentoo wax ne wa innal mayita la yu'azibu bi bukaayi ahlihi. Ab néew bu deexee dañ koy mbugal ci jooyi ñam bàyyi gannaaw. Soo jàppee xadis ba noonu, ku dee dañ la mbugal, ndax ku dee tekki foog ñu jooy la. Benn néew dong lañ dut jooy, mooy néew bu tekkiwut. Waaye ku dee bàyyi jabar, sa jabar du jooy. Nga bàyyi ay doom duñ jooy. Nga bàyyi ay xarit, ay mbokk ñu jooy. Te fekkee dañ la ko mbugal, foo jëm ak fooy teg? Wala tasiru waasiratun wisra uxraa. Déggin la. Mu ne benn yahud moo dee ca Madina, ñu defal ko tóoj, di ko tagg, di ko wax lu nekk. Yonent bi romb ko ne wa innal mayita, waxut, defut ko nakira, day laaj arab nga xam ko, defut ko nakira, maarifa la. Wa innal mayita, néew bii. Waaye fekkoon dafa ne wa inna mayitan, kon ñëpp dugg. Waaye dafa ne wa innal mayita, néew bii, wallahi danañ ko mbugal, la yu'adhibu bukaay ahli, dañ ko mbugal ci jooy ñooñam ña. Kon hadis yi boo ko xamut, xamoo tamit ni arab di waxee, dafay indi problème. Da nga dugal nit ñi foo xam ne sori nañ fa lool. Kon doomu njaalo defut dara, su baaxee jàng, jub, ragal Yàlla, ku ko njëkk a aljaana nga koo njëkk a dee. Baayam ak yaayam sax buñ tarxiisee def lu defut loona, mu ñu réccu ko, tuub, dellu ci Yàlla, tàllal loxo Yàlla, Yàlla jégal leen. Loolu rek la. Kon loolu lañ ca wax. Aaye ji nag laay tëjee.
Yéen ngi ànd ak seen xarit, seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsir Alquran yi, numéro bi di daw suuf, mën ngeen si envoyé message WhatsApp, incha Allahu rabbi di nga si jot.